الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fas yéene ànd ak yéen ci suñu 41eelu dars ci Jaamiul Jawaami. Tey nag ñu ngi ànd ak yéen ba tey ci diwaanu Jabril Kasr ci Nurul Basar. Ñu war a jàng ak yéen fathu Xaybar. Xam ngeen ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu jógee ci Xudaybiya, ci la def Madina weeru Zilhijja ak lenn ci weeru Muharram ca juróom ñaareelu at ci gàddaay bi. Ginnaaw gi nag ci la génn jëm Xaybar ànd ak jullit ñi, ñu ngi tolloon ci 1600 góor yoo xam ne génnoon nañ fas yéene ànd ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. 200 ci ñoom waroon nañ. Yonantu bi alayhi salaatu wassalaam nag tere woon na ñi nga xam ne dañoo wuute woon Xudaybiya, ba nga xamee ni dégg nañ la Yàlla dëhal jullit ñi, wa aadakum allahu maghanima kathiratan ta'xudunaha, Yàlla dëhal na leen màng gu baree bari boo xam ne di ngeen ko jëli ca Xaybar. Ñi bañoon a dem ci Xudaybiya bëgg a génn ànd ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom xare gi taxu leen a jug, waaye màng gi leen Yàlla dik moo leen tax a jug. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam tere leen, wax leen kàddoom gën a leen: képp koo xam ne da ngay génn ànd ak man, na fekk jihaad la tax a jug, waaye képp koo xam ne da ngay génn ngir ab màng, kooku doo ànd ak man. Yonantu génn Madina, kuutal fa ku ñuy wax Siba Ibnu Harfata al-Ghifari. Am na ci mu ulama u sira ñu wax ni ku mel ni Ibnu Ishaq dafa ne Numaylata Ibnu Abdillahi Laysi dafa yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi. Waaye nag yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon na ci xare boobu ànd ak suñu ndey Ummu Salamata radiyallahu anha. Ana lu waraloon xare bii di xare Xaybar? Lu njëkk loolu sax, boroom xam-xam yi wuute nañ ci ban at la am. Imaamu Malik ak ñi mu àndal wax nañ ni ci juróom benneelu at ci gàddaay bi la am, waaye li gën a lëng ci ulamaawu siira dañoo wax ni ci juróom ñaareelu at ci gàddaay bi la am. Alxafiz Ibnu Xajar radiallahu anhu, ba mu ñëwee ngir boole ñaari wax yi, dafa ne ñi wax ni ci juróom benneel bi la, ñoom dañoo lim rabiul, maanaam ñoom muharram dañ koy lim ca at bële, rabiul awwal la ñuy tàmbalee seen at, moo tax ñu lim ni ci juróom benneelu at bi la bokk. Waaye boo ko delloo ci atum normal, dafay nekk ci juróom ñaareelu at ci gàddaay bi, te loolu mooy li gën a lëng ci li boroom xam-xam yi wax. Ana lan moo ko waral nag? Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li taxoon muy dem Xaybar bëri na lool. Xaybar nag du wut làkk arab, làkk la boo xam ne ibra la, li ñuy tekki mooy tata. Tata, yow mi ko xamul, mooy clôture yu rëy te gudd yooyu nga xam ne gars yi daan nañ ko def di ko clôturer seen dëkk ya ngir ñu bañ leen a bett ci xare. Loolu mooy Xaybar ci làkk ibra. Moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax loolu, maanaam ba nga xamee ni Xaybar dem nañ ba nekk ab menace ci moom, ginnaaw ba mu tàqalikoog noonam yi gënoon a rëy ci ay noonam. Ndax xam nga ni yahud yi nekkoon ci Xaybar ñoo poussé woon Bani Quraysata ba ñu wor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wor jullit ñi, fekk ci kóllëre bi doxoon seen diggante. Ginnaaw ba nga xamee ni naafiq ya nekkoon Madinatul Munawwara.
Jaar nañ ci seeni xel. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla dogalee mu mucc ci noonam yi gën a mag, muy Quraysh ak ñañ àndaloon, ku mel ni Ghatfaan ak arabu kaw-kaw ya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mucc ci ñoonu, xelam dal, nga xam ne ñetti kuréel yooyu ñoo gënoon a dangereux ci ay noonam, muy Quraysh ak Bani Ghatfaan ak arabul badiya. Waaye nag am na ñaari wàll yu des. Ñaari wàll yi des mooy yahud ya ak giir yi nga xam ne ñoo nekkoon Najdu. Ñi ci des ñooy naafiq yi nga xam ne dañoo nekk ci biir jullit ñi, te Abdullah ibn Ubay ibn Salul jiitale. Ñooñu ñoo daan xam ay xibaar di ko yóbbu. Ñoom sax bokk nañ ci ñu sooke lii nga xam ne moom mooy Xaybar. Ndax Abdullah ibn Ubay, ba mu xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi préparé loolu, dafa yónnee ci ñoom ne leen: "Inna Muhammadan qasada qasdakum, Muhammad mi ngi jublu ci yéen, kon na ngeen jël seen défense. Waaye nag bu leen ko ragal, lim wu néew mooy ñëw ànd ak moom, te yéen a ko ëpp foof, ndax Muhammad ak nitam ma hum illa shirzimatan qalilun, te amuñu ay ngànnaay." Ba loolu amee nag, mu jottali xibaar boobu waa Xaybar, yónnee ci ki nga xam ne mooy Kinaanata ibn Abi Taxqiq, ibn Abil Xaqiq ak Hawzata ibn Qays. Maa ngi jégalu. Alhamdulillah. Ca Xatfaan, ñu yónnee ci Xatfaan ngir sàkku ci ñoom ñu leen dimbali ci jullit ñi. Ndimbal gi nag moo doon ñu taxaw ci yoon ya, xool ni jullit ñi ñëwee, waaye ñooñu sartal leen ne leen li ñuy sartal ak yéen mooy suñ nootee jullit ñi, ñu séddoo seen meññeef yi ci digg, ñu jël genn wàll, ngeen jël genn wàll. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nag mu ngi génn Madina jëm Xaybar. Ndax ba mu génnee Madina soobu yoonu Xaybar, dafa soobu yoon bi ñuy tuddee Asr, tabax fa jàkka. Ginnaaw gi mu wàcc fi ñuy tuddee Saxba. Foofu nag ci la dajeeg, maanaam mu wàcc ci benn xur woo xam ne ñu ngi koy tuddee Rajiya. Xur woowu nga xam ne ñu ngi koy tuddee Rajiya, foofu nag mi ngi, maanaam daf fa jaar ngir dox, ngir mën a jaar yoon woo xam ne dina dox digganteem ak ñi nga xam ne ñooy Xatfaan, maanaam day dox ci diggante Xatfaan ak Xaybar ngir Xatfaan bañ a dimbali ñi nga xam ne ñoom ñooy Xaybar, waa Xaybar. Ba nga xamee ni nag waa Bani Xatfaan dégg nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc na ci xur woowu ñuy tuddee Rajiya. Léegi nag ñoom itamit ñu fas yéene génn ngir dem dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bañ demee ba génn pour dem dimbali ñi nga xam ne ñooy waa Xaybar, mu mel ni dañ leen wax ni am na ñu leen wutu seen ginnaaw, bëgg sàcc seeni alal, bëgg nangam, bëgg nangam. Ñu daal di dellu ci seen dëkk ya, toog ngir sàmm seen alal, génn nag ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa Xaybar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag amoon na ñaari xirriit, ñaari gidd yoo xam ne ñoo ko doon gidde ci yoon bi. Kenn ci ñoom ñaar mi ngi tuddoon Xasiid. Ñu won ko yoon wi nga xam ne mi ngi dina dugg Xaybar, waaye ci côté càmmoñ bi lay jaare, ngir mu bañ a jaar, ngir mu mën a fatt li dox ci diggante Sham ak ñooñu, ngir tamit xañ Xatfaan ñu ñëw ci mbooloom yi nga xam ne ñooy mbooloom yahud yi. Léegi nag ñooñu won ko yoon. Ci biir yoon yooyu nag ñu ñëw ba yegg ci benn tund, ne ko ñetti yoon yi yëpp jëm na ca Xaybar, boo ci jaar di nga yegg. Mu laaj leen turu yoon yi, ñu ne ko benn bi Ahzan la tudd, mu ne nañ ko bàyyi buñ ko soobu. Ñu ne beneen bi Shaasa la tudd, mu ne nañ ko bàyyi buñ ko soobu. Ñetteel bi ñu ne ko Marhab la tudd wala Murhib, mu nangoo soobu boobu, ndax tafaulaat yi mu doon def moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci yoon wi nag Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoon woowu la sóobu woon, ci lay jullit ñi yëkkatee ay baat muy allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah. Ci la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne irba'u ala anfusikum innakum la tad'una asam wala ghaiban innakum tad'una samian qariba. Maanaam def leen ndànk rek, ndax yéen ki ngeen di woo taxut tafàdduwut mu Yàlla, jege na leen te nu ngeen ko mën a woowee rek dina leen dégg. Ba ñëwee ba ci foofu ñuy wax Sahba, mu nga xam ne jege na fi nga xam ne moom mooy Xaybar lool, fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee tàkkusaan. Ginnaaw gi mu laaj li nga xam ne moom lañ yóbbaloo pour lekk. Gaa yi indi lu, maanaam liñ indi lu néew la, mu génn mu ñaan ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lekk, nit ñi lekk. Ginnaaw gi mu julli timis ci galaxndiku goo xam ne moom la galaxndiku rek ginnaaw lekk te jàpput. Nit ñi tamit def noonu comme ni ko Waaqidi yi tuddee ci al Maghazi. Te ci la julli gee tamit comme ni ko Waaqidi yi tudde. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi yegg ci Xaybar. Xaybar nag mu ngi fa dugg guddi, guddi la fa dugg, ndax seen guddi gu mujj wala boog suba la fa wàcc boog, maa ngi jéggalu. Seen guddi gu mujj ñi ngi fanaan ci dëkk bu jege wala xur wu jege Xaybar. Yahud yi dëkkee foofu sax ci tataya yéguñ ñi am na armée bu fi faraan, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxoon na leen irba'u ala anfusikum ngir ñu bañ a def bruit. Tata yooyu nag ñett la woon. Tata yi ñuy tuddee xusnu nata, ñeent ñoo ko composé woon, muy tatab Naim, tatab Saabu, Kesiba ak Baqla. Am na bu ñuy tuddee ashaqul isnayn, muy xisnu ak Ubay ak xisnul Bara ak xusunul Kesiba salaasa, muy xisnul Qamus, Watix ak Salaasi. Léegi nag boo xoolee juróom-ñett lay doon, comme ni ko Alqazwini tuddee ci téere. Ibnu Ishaq radiyallahu anhu moom itamit jàngale na ci loolu, boo demee ci siiraam dinga ko fa fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ba mu demee ba dugg Xaybar, dafa taxawloo saxaaba yi ñaan ab ñaan ne allahumma rabbi samawati sab'i wa ma adlal wa rabbi al ardina sab'i wa ma aqlal wa rabbi shayatin wa ma adlal, fa inna nas'aluka xayra hadihi alqarya wa xayra ahliha wa xayra ma fiha wa na'udhu bika min sharri hadihi alqarya wa sharri ahliha wa sharri ma fiha, aqdimu bismillah. Bu ñaanee ba pare ne leen acca dugg leen bismillah. Loolu Ibnu Hisham indi na ko ci téeréem. Buxaari radiyallahu anhu nettali na ci xadisu Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw Xaybar guddi, fanaan ci benn xur moom ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay saxaabaam ci buntab Xaybar. Léegi nag ñu ngi wàccoon ci benn xur bu jege Xisnu Nuta, ci la Xabaab ibnul Munzir daa di junju ngir ñu changé mag place. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam changé jëm ci beneen bërëb boo xam ne dina dox ci digganteem ak waa Xaybar ak Ghatfaan. Mu ne foofu lañ tabax jàkka, diire bi fa yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk yépp ci Xaybar fa lañ daan jullee. Yonent digaloon leen ñu dagg seen tàndarma yi nga xam ne moo nekkoon ci Xusunu Nuttaat, ñu dagg ci lu toll ak 400 ndayu tàndarma. Ginnaaw gi yonentu tere leen, ginnaaw loolu daggaatuñ beneen. Ci juróom benneelu guddi gi nag, te mooy guddi gu mujj gi nga xam ne ci suba teelam nga ca la xare ba tàmbale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na julli fajar ci xël, war ab waruwaayam, jullit ñi war, ñu jublu Xaybar nag. Yonentu taxawal jeysu bi, ginnaaw bam taxawee ñaan ñaanam giñ jàngoon sànq, jël raaya bi jox ko Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, muy drapeau bi, moom ak mbooloo ñu dem jéem a ubbi tata ba, waaye mënuñu, ñu dellu siwaat.
Mu jëlaat raaya bi jox ko Seydina Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu, mu dem mënut mu ñëw. Léegi nag ci la yonantu diisoog ki ñu tuddee Muslim Muhammad Ibnu Maslamata, ne ko suba dinaa jox raaya bi waajoo xam ne ku bëgg de Yàlla la, ku bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye Yàlla ak yonantaam noonu lañ ko bëggee, te du dellu ginnaaw mukk, te dina fexe ba teg Xaybar ci loxo. Ci suba teel googu nag saxaaba yi yëpp daje, kenn ku nekk yaakaar ni moom la, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci Seydina Ali, ñu ne ko dafa wonnent, ñu woo ko mu ñëw. Seydina Ali mooy nettali, mu ne mu ñaanal ma tëfli ci samay bët, keroog laa gëj a yëg mettitu bët ba keroog muy faatu radiyallahu anhu. Mu ne ginnaaw gi nag mu ñaanal ma ne ma Yàlla fegal ko tàngoor ak sedd. Moo tax Seydina Ali jamonoy tàngoor da nga koy fekk mu solu yére yu baree bari te du yëg tàngoor, jamonoy sedd nga fekk ko mu sol lu woyof te du yëg sedd. Loolu ñaan la bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan. Léegi nag ñi ngi attaqué, Seydina Ali mi ngi attaqué tata bi ñuy tuddee Naim ak nan la rayee Marhab. Seydina Ali génn na ànd ak armée, ànd armée boo xam ne ñi ngi war a jàmmaarloog yahud yi nga xam ne ñi ngi défendre seen bopp, waaye ñi ngi àndoon ak seen buur ba nga xam ne ku mënoon a xeex la, ñu di ko wax Marhab wala Murhabu. Bañ wàccee ci seen saaxaba, ci la Seydina Ali woo leen ci lislaam, comme ni ku ko yonantu sante woon, ne ko woo leen ci lislaam, defal nànk rek nga woo leen ci lislaam, nga xamal leen xaq bi dox seen digganteeg seen borom. Maa ngi géñ ci Yàlla ni Yàlla gindee ci yow benn nit moo gën mbooleem xéewal boo mën a am ci kaw suuf. Ba nga xamee ni nag Seydina Ali woo na leen, yahudi yi bañ. Marhabu génn ne qad alimat xaybaru anni marhabu saaki silah batalun mujarrabu. Xaybar yëpp xam nañ may marhabu, maay ki tàggatu ci ab jaasi, may jàmbaar goo xam ne ku ma dajal idal xuruba aqbalat talhabu. Rek ki ñuy wax Amir génn ne qad alimat xaybaru anni amiru saaki silahu batalun muxaamiru. Moom itam mu tagg boppam. Ñoom ñaar ñu dajee, Marhab daal di tóor ca oom ya, ci gaañ-gaañ yooyu ci la jëlee ak faatu. Ginnaaw gi nag ci la Seydina Ali génn ne ana allati sammatni ummi Haydara saaki silah kalaysi ghabatin karihin mandara ufihim bisaayi kayda sandara. Man la sama ndey Fatima tuddee woon gaynde gi, maay ki nga xam ne man la ñuy gam-gam la gaynde ci digg àll, koo xam maanaam ku yëngu rek ma faat la ci gàttal. Ñu génn ñoom ñaar ñu daje, Seydina Ali dóor ko ci bopp, mu daal di faatu. Noonu la kii faatu. Ñenn nag ci ulama sira wax nañ ni Muhammad Ibnu Maslamata moo rey ki nga xam ne moom mooy Marhab, waaye loolu du wér. Am na ñu wax ni Kinaanata Ibnu Rabia la rey moom Muhammad Ibnu Maslamata ngir jotee ko bakkanu mbokkam bi ñuy tuddee Mahmoud Ibnu Maslamata. Waaye li gën a wér te jumhuru ulama sira wax ko ak taarix mooy Seydina Ali karamallahu wajha mooy ki nga xam ne moom moo faat kii di Marhab. Foofu nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xirtal Seydina Ali mu daal di jàmmaarloo noonam yooyu, daal di leen faat. Ki ñuy wax Kinaana Ibnu Rabia, kooku bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo téye woon sulxu bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sulxu woon na ko, maanaam accord yi mu signé woon seen diggante ak yahudi yi, ne leen yéen a ngi ci zimmatullah, duñ leen laal. Kinaana moomu nag Ibnu Rabia moom, maanaam Banu Nadir ñoo ko lor ba mu fecci kóllëre googu. Ci la yonentu sallallahu alayhi wa sallam digal ki nga xam ne mooy Zubayr ibnul Awwam mu daal di koy faat. Ci xare boobu ci la yonentu fekkee suñu ndey Safiyatu radiyallahu anha. Ginnaaw ba nga xamee ni moom suñu ndey Safiyatu borom këram des na ci xare ba, muy maanaam borom këram des na ca xare ba, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko jël, mu Safiya bintu Xay ibnul Axtab.
Yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Moom Safiyatu radiallahu anha nettali na ni yonantu laa gënoon a bañ ci nit ñi, waaye yonantu sallallahu alayhi wa sallam naxante nag man ba ma bëgg ko, mu daal di may jël may soxna. Bokk na ci kéemtaan yi xew ci xare boobu la yonantu sallallahu alayhi wa sallam defal Seydina Ali. Bokk na ci tamit dóor gim dóoroon ca doq Salamata moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci gàtt gi nga xam ne dañ koo posone woon, indi ko jox ko ko, mu laaj leen: "Yéen, yéenay doomu ñan?" Ñu ne ko: "Ñun ñooy doomu nangam." Mu ne leen: "Waxu leen dëgg." Mu ne leen nag: "Kaale ma laaj leen laaj." Mu laaj leen: "Ndax gàtt gi da ngeen koo posone?" Ñu ne ko: "Waaw." Te gàtt googu yonantu lekk na ko. Wax na ni sax ulama sira nettali nañ ni ba ci feebar ba muy génnee àdduna sax doon na wax ni maa ngi yëg jeexitalu li nga xam ne moom mooy poson boobu ñu posone woon ma. Te ki nga xam ne moom moo ko posone woon mooy Zeynab bintul Xaaris. Waaw, xare boobu nag am na ay jullit yu ci shahidoon. Boroom xam-xam yi wuute nañ ci wuute yu rëy. Ñu wax ni mat nañ 15 ci góor ñi. Am na ñu wax ni 32 lañ ci ay góor. Ibnu Ishaq moom nee na 17 góor lañ. Mu ne 17 góor ci Quraysh, topp ñoo xam ñi ngi bokk ci Bani Umayyat ibn Abdi Shams, muy Rabi ibn Aksam, Saqif ibn Amr ak Rafaat ibn Masruux. Ñi bokkoon ci Bani Asad ibn Abdul Uzza mooy Abdullahi al Habib, bismillah, Ibnu Hisham, Ibnu Hisham Ibnu Ahib yi tamit moom, qaala Ibnu Hisham Ibnu Uhayb Ibnu Sahib. Ñi nga xam ne ci Lansaar lañ bokkoon mooy Bisr ibnul Bara, moom mi nga xam ne alladi maata min ashaati almasmuma, maanaam gàtt googu ñu posone woon daf ci lekk. Fudayl Ibnu Nu'man, ñoom tamit moom mi ngi bokkoon ci Bani Salamata, bokk Bani Zurayq, Mas'ud ibn Saad ibn Qays moo ci bokkoon. Aws, ku ñuy wax Mahmoud ibn Maslamata Ibnu Khalid, nga xam ne mooy mbokk Muhammad ibn Maslamata. Bani Amr, Bani Omar ibn Awf, Abu Dahaq, Abu Dayaax Ibnu Sabit ak Xaaris ibn Xaatib ak Urwata ibn Marwa ak Aws ibn al-Qaid, Anis ibn Habib, Sabit ibn Asila, Talhat ibn Yaxya. Bani Gifaar, Amarata ibn Uqbata. Bani Aslam, Amir ibn al-Akwa ak al Aswad ar-Ra'i. Ñii lañu wax ni ñoom ñooy ñi shahid ci xare bi. Am na ñu wax ni 18 lañ, am ñu wax ni 32 lañ, am ñu wax ni 15 lañ, am ñu wax ni 17 lañ. Loolu borom xam-xam yi wax nañ ko, ak ñu wax ni 19 lañ sax. Am na ñu wax ni nag ñi ñu rey ci yahudi yi ñu ngi toll ci 83, 83. Kon xare boobu ci tënku noonu la demee. Li ci gën a ràññeeku mooy fësëb ki nga xam ne moom mooy Seydina Ali karramallahu wajh. Loolu nag lañu Cheikhul Islaami wa Saadatul Anam di tënkal ci ñett ba ñeenti bayt, muy bayt yu am, ñetti bayt yu am solo. Ne summa yawma alxashri alyahudi ataahum talaqaw xukmahu qabula rijaali. Bàyyi ne summa yawma alxashri, topp bis ak pang ga, mooy gazwatu Bani Nadir. Alyahuda, yahud yooyu, ataahum, dikkee na leen, talaqaw, dajee nañu, xukmuhu, attem ga, qabula rijaal yi, nangu góor Yàlla yi, maanaam nangu li yonantu atte ci ñoom. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy Banu Nadir, génn Madinatul Munawwara, dem yóbbaale lañ mën a attan rek, la ci des moomatuñ ko. Mu ne summa fi Xaybarin, topp nag ci Xaybar, Bani Qaynuqaa, ci Bani Qaynuqaa, summa waadil qura, ginnaaw xurak quraaga, diyaarul bawaali, mooy dëkkuwaayu ñi nga xam ne Ñoom lañuy tuddee albawaal, muy jamawu baaliyaat, mooy ñi nga xam ne dañoo maanaam seen suuf sa dafa dee daal. Qad ataahum Taaha al aminu, Taaha mi nga xam ne mooy ki ñu wóolu dikkee na leen. Wa mahma qad ataahum, saa yoo xamee dikkee na leen nag, fa mulkuhum fi zawali, seen nguur dafay jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñum fekk fi rek seen nguur jeex, mooy li ma doon wax sànq, innal muluka iza daxalu qaryatan afsaduha. Waaye yonentu du buur, ab yonentu la, waaye nguur gum fekk sa nekkoo ci yoon, jàppoo lislaam, dina la daaneel, saxal fa lislaam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.